Supersonics Money Transfer ñoo leen indil xéewal bu rëy a rëy jëmale ko ci Tabaski bi ñuy digmal. Léegi say mbokk ak sa ay am di jàmm mën nañ la yónnee xaalis bàyyee ko foofu ca Europe, US, Canada wala Switzerland te duñ ci fay dara. Waaw waaw, li ko waral
And creativity right to your doorsteps. Sell your products and services to millions of Gambians and friends of the Gambia via our radio, TV, and newspaper. Advertise your business and watch your clientele never before. Our content from the Gambia gets the diaspora hooked up to our screen, whilst those in Gambia love what we bring for them from afar. This gives us a unique edge and separates us from the rest. If you want to be heard or seen by the world, contact GTP. We tap, nurture, and promote Gambian talents and businesses. Think promotion, think GTP. For all your event coverages, religious gathering, naming ceremonies, weddings, documentaries, music videos, TV and radio commercial, and more. We also do design and print jobs of all types, logos, business cards, brochures, flyers, T-shirts, coffee mugs, banners, billboards, catalogs, and magazines. We also do lamination and projector rentals. We are the first Gambian non-profit online public broadcasting network with over 300,000 active followers across all social media. Contact GTP on 750 3654, 750 3654, or 794 9214, 794 9214, 404 593 6215, or email us at gambiantalents@gmail.com. GTP, the people's power, power, power.
Bi asalaamaaleykum, nuyu leen ku nekk si turam ak santam. Seeni télé, suñu télé di Gambian Talents TV, saa su ne ñu leen a indil programme yu am solo. Jamono ji nag ñu ngi si jamono coronavirus. Coronavirus nekk loo xam ne yàq na àddina, yàq na fu ne, ku nekk di ko waxantoo. Gambia nag, it's high time ñu nit ñu jël ay jéego yi nga xam ne mooy arranger dëkk bi, arranger nguur bi, arranger kum nekk. Wax naa leen ko, nekku time ku politique, time ku liggéey la. Tey it ñëw neen tey fi nga xam ne nag mooy Independence. Ñu gis fi liggéey bu yanja, ñu gis fi liggéey boo xam ne liggéey bu rafet la. Jamono ji nag ñu toog ak ki nga xam ne doomi Gambien la, Gambien boo xam ne moo fay liggéey, mu jiite li nga xam ne mooy tent bu rafet bi, tent bi nga xam ne dafa ñëw ko aar ñiti. Ñu bëgg a waxtaan ak moom lu tax ñu indi tent bi fii si stadium bi. Waaye balaa ñuy wax loolu, wax naa leen ko, programme bu ees di Gambia and Corona. Su ne Gambia and Corona, lépp loo xam ne mu ngi xew si coronavirus bi dinañ ko waxtaanee. Wax naa leen ko, it's not time ku ñu toog di blame A or blame B. Time la ku ñëpp ñu jóg, ñu put on hands on deck. Ñun ñëpp ñu jóg, ñu seet fan nga mu nii ak fan nga kële mu nii, ñu seet naka la ñoo defee suñu dëkk bi mu dem si kanam. Kon nag indil naa leen ndaanaani ndaanaan nga xam ne nag wax dëgg neex Yàlla, liggéey rek la moo def, ñu bari xamee ko si liggéey. Moom nag leen bàyyee tent bi, dinañ bëgg a xam nag.
Ko install, mu ngi ci stadium bi for the past 2 years, maa ngi ko denc ci container foofu noonu. So mun naa ko install, ngeen use ko. Nii la idea bi ñëwee.
So meaning danga leen ko jox for free?
Waaw, dama leen ko abal, ma leen ko abal ba time buñ paree rek. Waaw, time buñ paree rek ñu ne ma pare nañ, ma wekki suma tent denca.
Gambia, I think it's high time ñi nga xam ne ñooy businessman, ñi nga xam ne Yàlla may na leen ab tuut, ñu def ni Pa Njie Girigara. Wax naa leen ko, dëkk bi ku nekk dafa jàppa. Tent bi ngeen a gis nii, government fayin ko si dara, dalasi fayin ko si, dafa jóg ku defar dëkkaam. Lan moo la gën a motiver ku nga def lu ni mel?
Waaw, njaboot ji rek li may wax, parce que temps yi affaire bi takarnaase na torop. Daanaka mu ngi koŋ-koŋ ci kër yu bari yoo xam ne man tamit su may mbokk sax involve nañ. Kon donc mu mel ni affaire bi dafa takarnaase, mu mel ni li ñoo ooyee second wave psychologic, scientifically. So second wave boobu nag ñu ne foog ñu gàttandu ko, foog ñu dëgga dëgga xeex ak virus bi. So all hands of deck, képp koo xam ne mun naa dimbale dara, képp koo xam ne mun na cee yokk loxoom, bul xaar sax ku la oo, def ci li nga ci mun a def.
Tanta bi ni nga ko gisee nii, su ma paree dama koo tàppe. Ok, dinaa ci def fans, 20 fans. Dina am light, dina am 25 light bulbs, and then ci lañ ko finally hand over to government. Suñ paree dinañ leen defaral two tables yoo xam ne dina mun a accommodate 16 people ak 24 chairs. So loolu mooy nekk suma contribution. Beside those things, loolu yëpp xëy na dina dem ba another 200,000 boo xam ne suma poos laa jógee pour complete tent bi, nga xam ne ñoom dañoo ñëw rek ubbi, indi seen patient si door di liggéey.
Mr Njie, wax nga lu am solo. Fooguloo ne it's high time nguur bi di waxtaan ak nit yu mel ni yow? Parce que yow nga am bagage yi, su la nit waxutoon, soo waxtaanutoon ak sa xarit boobu, lii yëpp doo ko mun a ñëw def ko si biir dëkk bi. Fooguloo nguur bi ñu wax ñit yi seen constraint, ñu dégg ne amun lii, munun lii, su ko defee ñit yi mun a génn jàppale leen?
Waaw, ah kañ, parce que nguur gi liñ soxla bari na, te foog naa ñu ngi cee wax. Xëy na dégg-dégg bi moo demeewul noonu, waaye ñu ngee wax yiñ soxla. Waaye d'accord naa ak yow, mun nañoo génnee liste, even bu fekkee 20 pages sax, ne lii ak lii ak lii ak lii soxla nañ ko urgently, ñu jox leen ko yéen media bi ngeen tasaare ko. Xëy na businessman yi, philanthropist yi ak ñeneen ñoo xamut sax mun nañ cee dugal loxo ne, ah ok, man mun naa def lii, kii ne man mun naa def lii, kii ne man mun naa def lii la. Loolu yëpp mun naa am. Te comme ñun ñëpp d'accord nañ ne COVID-19 bi nañ cee génnee politique, kon donc nañ ci génnee politique rek. Lu waaye am pour jàppale sa boppa, parce que man jàppale sa boppa laa ko ooyee, parce que xamuloo sax dana nok sa biir kër, mbaa man mi wax ak yow sax ndax dina ma dugga. So suñ boppa la ñoo jàppale, askan bi la ñoo jàppale, of course government bi nga xam ne seen responsibility la tamit, ñoom tamit la ñoo jàppale. So na ci ñëpp def seen loxo, waaye d'accord naa ak yow, government dafa war a génnee liste pour wax ne lii ak lii lañ soxla. Bu ko defee nit ñi tamit, xëy na kenn ku ci nekk mun nga cee gis sa boppa, li nga ci mun a contribuer nga def loolu. Jërëjëf.
Gambia and Corona leen wax, muy show bi nga xam ne tey moom leen am ak yow. Jamono ji gis nañ ne coronavirus am na si dëkk bi, am na ñoo xam ne sax gëmuñ ko. Yow gëm nga ne coronavirus am na?
Bu baax a baax a baax, parce que maa ngi follow news te gis naa li moo def ci àddina si. So ku gëmut corona daal, xëy na dafa fogut sa biir kër moo tax. Waaye ñëpp xam nañ ne corona lu am la. Bu njëkk ba nag dañ ci boole woon politique, waaye foog naa léegi génne nañ ci politique. Ñëpp d'accord nañ ne corona am na. Bu njëkk
Ñan ñoo ci dugal politique?
Yow sa maas gi. Waaw. Yéen journaliste yi, yéen a ci njëkkaa dugal politique yi, jël politicien fële, jël politicien fële, jaxase leen, ñu tojante boppa. Waaw, looloo tax politique bi nekk ci. Parce que xam nga yéen bu ngeen nekkut ci mindul bi, kenn du ñu dégga, du noonu? Xam nga yaa ngi ma jox ma microphone léegi, maa ngi wax askan bi. Soo ma ko joxutee, askan bi duñ ma dégga. So kon doog am ngeen ci wàll yéen it. Waaw, kon doog, waaye li ñu doon wax rek mooy ne nañ ci génnee politique, nañ xam ne de feebar bu am la, te feebar bu graaw la, surtout nag ñi nga xam ne dañ am yeneen feebar, ay diabetic patient yeeg, ñi am hypertension yeeg, yu am daal yeneen conditions yoo xam ne amoon nañ ko before COVID bi. Bu COVID bi ñëwee daf ko dee accelerate. Looloo waral dee yu bari yi nii yëpp. Te mostly nag mag ñi la dee gën a yóbbu, gaaw a yóbbu ni xale yi. Waaw, loolu àddina si yëpp xam nañ ko léegi, Gambien si yëpp xam nañ ko léegi. Moo tax foo dem nit ñaa ngi sol masque, te bi ñu waxee affaire curfew ba léegi nit ñi yëpp respecté nañ ko. So alhamdulilah, alhamdulilah, ñun ñëpp ñu jàpp ci rek ba lii génn fi teel, ndax nit ñi mun a dellu seen sago. Jërëjëf.
Foog nga ne nguuri Gambie ñu ngi def lu leen war si COVID-19 bi?
Waaw, man li ma gis, ñu ngi def li leen war, parce que xëy na li nga ci wax moom moo ci nekk, communication bi war nañoo wax exactly lan ak lan lañ def biñ starté ba léegi. Loolu na dimbale ci communication bi. Waaw, buñ defee loolu rek, di nga gis ne nit ñi nañ xam ne, ah, government baa ngee def lii ak lii ak lii. Waaye taxaw rek ne tey am na ñaata cases, tey am na ñaata deaths, tey am, non, doyut, doyut. Nit ñi bugga nañoo dégg loolu, waaye bugga nañoo dégg tamit lan ngeen cee def. Waaw, so sa question boobu lu am solo la, te foog naa ne ak government war nañoo tontu sa question boobu.
Jamono ji gis nañ ne ku mel ni vice président mu ngi ko am, ku mel ni ki nga xam ne moo nekk yeneen ministre si, vice président bi wér na. Am na ñu bari ñoo xam ne sax Wax nañ ne nguur bi ñu ngi politicize nu ni mel, ñooñu amuñ ko parce que dafa gaaw.
Waaw, jarbaat bi mooy last question bi nag, parce que yaa ngi maa laaj political questions fu mu nekk nii. So ndax vice président am, ndax vice président bi am na ko, ndax amu ko, it's not important. Vice président gënut a important baadoole bi tëdda fii, gënu laa important, gënut a important kenn. She is a servant of the country. Te taxpayers yi ñoo koo fay. Ok? So whether am na ko or amu ko is irrelevant. All right? Li nga xam ne government war nañ koo def mooy nañ liggéey. Nañ liggéey ba pare won nit ñi li ñoo liggéey. Loolu buñ ko defee rek, xel yi dina teey, yéen journaliste yi di ngeen teey. Bu ko defee, ñëpp nekk ci jàmm rek, ñëpp teg ci seen loxo rek, ñu puus affaire bi mu génn fi. Loolu la ñoo ñaan.
Kañ nga start liggéey bi?
3 days ago, waaye dinañ ko pare tey bu soobee Yàlla. Waaw, jërëjëf.
Yow kan ak kan yéen ay liggéey fii? Yaa employ gars yi ndax
Waaw, waaw, ñoom ñëpp suma contractors lañ, ñoom ñëpp contractors lañ. So sister, fii laa bëgg ñu emal waxtaan bi, parce que yaa ngi maa gis maa ngi toon aka lifin. Soo saa yu choc amee rek, you know, ma lose suma concentration.
So Gambia is proud of you, definitely. Soo doon wax ak mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan, loole naa wax.
Na ñëpp moytu feebar bi. Waaw, na ñëpp follow instructions yi. Loolu laa am pour sànni ci, di leen ñaanal, di ñaanal àddina si yëpp, ndax Yàlla génne fi feebar bi ni mu gën a gaawee. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon nag Gambia, yéen a ko gis, Pa Njie Girigara moo nekk noonu. Mu wax lu am solo ne liggéey bi ñëpp a ko bokk, mu jël own xaalisam, defar tent bu mag bi ku ñu war fee nekk. Mu ne about 25 fan dina ko fi def, ba pare dina nekk ay stores stores. Dinañ def nii rek dem waxtaan ak ñeneen ñi nga xam ne fekk leen fi. Si kanam tuuti rek, Aida Kewe tamit dina ñëw waxtaan ak askan bi. Ñu def nii rek ñu xool boys yi nga xam ne ñoo nekk fii si COVID-19 treatment center bi di defar tiles yi, di defar place bi ku mu baax, ku mu yanja. Bro, na nga def? Bro, na nga def? Noo tudd?
Amadou.
Amadou naka?
Sow.
Amadou, looy def fii?
Ñun dañoo defar tent bi rek pour COVID-19 bi.
All right. Waaw. Nga ne COVID-19 am na?
Yeah, am na kay.
Looy wax askan bi?
Ku nekk na moytu rek, luñ la wax nga def loolu rek. Waaw. Loolu la, moytu bi la rek moo gën a important.
Looy wax nguuri Gambia bi si wàllum COVID-19?
Xanaa ñu jàppale gaa yi nekk di def liggéey yu rafet yi rek. Waaw, loolu la rek.
Waaw, dégg ngeen ko moom Amadou mi ne ñu jàppale gaa yi def liggéey bu rafet bi. Bro, na nga def?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Waaw, maa ngi gis yaa ngi mask de.
Gis nga de, ndigal la de, ndigal moo jëfe rek. Waaw.
So yow gëm nga ne COVID-19 am na?
Waaw, exactly, gëm nañ ko bu baax a baax. Ginnaaw gën a digle bi rek, nañ ko def rek. Waaw, takk masque, sol ay gants. Liggéey bi ñuy def nii pour gars yi ñi am feebar bi la, ñi nga xamante ne xajuñ si hôpital bi, ñaanuñ ko Yàlla nag. Waaye exactly daal ñu def ko rek. Yeah.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Baye Dame.
Baye Dame?
Mbaye.
Mbaye. Yeah. Baye Dame, yow xanaa sénégalais nga?
Yeah.
All right. Naka la feebar bi mel Sénégal?
Comme d'habitude rek, niñ ko déggee rek. Waaw. Yeah.
Looy dénku président Adama Barrow?
Président Adama Barrow, xanaa ñu góorgóorlu rek. Waaw, comme feebar bi daal mu fagaru rek daal, waaye man daal li ma si gis daal mooy ñaan Yàlla suñu borom mu jeex rek. Waaw, na fi yem rek. Waaw, ñaan Yàlla suñu borom mu jeexal ko fi tàkk. Yeah.
Am na si solo. Waaw, kon nag yéen a ko gis, gaa yaa ngi si liggéey bu métti bi. Gis ngeen broda bi fu mu eeg ba si kaw, di leen wan li nga xam ne nag moo nekk taas bi. Su ko defee nga gis ne kenn du mun a xam lan moo nekk si biir ak kan moo nekk di def treatment am. Bro, na nga def?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Tur bi?
Ibrahima Diallo.
Ibrahima Diallo, looy def fii?
Waaye dañu ñëw pour jàppale askan ji si affaire yi COVID 19 bi, pour nit ñi yëpp ne ngom ne affaire yi am na, nekkul leen koy waxaale wala dañ koy campagne. Kenn campagne wu ko, kenn utul si xaalis, pour nit ñi yëpp ne ngom ne feebar bi am na. Lii moo tax ñu ne xaaral ñu jàpp si Pa Njie Girigara, ñu jàppale ko ñun tamit, ñu yëpp ñu bokk si liggéey bi pour gomloo nit ñi ne lii am na, nekkul lu ñoo politique.
Yow sénégalais nga?
Man Banjul laa juddoo, Pasiberan.
Pasiberan. Dama gis yaa ngi làkk comme sénégalais de, ah.
Yàgga gaa yi rek.
Yàgga gaa yi.
Waaw.
Jamono ji looy wax président Adama Barrow? Foog nga ne président bi mu ngi def wareefam si Gambien?
Lu mu mun moom dëgg dëgg mu ngi ko try. Waaw, mais nit ñi tamit nag ñooy jëlal seen bopp rek, ñu xam ne affaire yi am na, nekkul président bi daf ko bugg a politique. Waaw, moom lu mu mun moom mu ngi ko jàppale si mbooloo mi. Mais ñun xam nañ ko, ñu ngi ko gis, ñu ngi liggéey di jàppale gars yi pour ñëpp ñu xam ne affaire yi lu am la.
Bu mu yaakaar ne dañ koy campagne wala dañ koy politique. Nañ xam ne feebar bi ku nekk na moytu na, kuy génn tamit sol masque. Lu la tere nga def ko.
Yow, ana sa masque?
Mu ngi ni sama poche, mais lu may xëcc moo tax. Voilà, moo tax mënuñ ko àndaa moom. Waaw.
Waaye liggéey bi métti na, na métti?
Liggéey bi métti na de, mais foo ñu try, because ñun tamit dañoo jàppale gars yi pour ëllëg mun na ñun suñ fi fekkul, suñ njaboot ñu fekkee ko. Xam nga foo ñu jàppa ñun tamit pour ñu xam ne lépp Gambien si ako moom. Nekkul foo pour ne defaruñ ko pour foreigner, dañ ko defar pour Gambien si. So foo Gambien si yëpp tamit ñu génn jàppa si. Président bi lu mu xas ba wax, ñu yëpp ñu ànd si boobu. Jërëjëf.
Jërëjëf, yéen a ko dégg, broda bi lu mu wax rafet na ba noppi. Gis ngeen Pa Njie Girigara mu ñëw wanal yeneen bagage yi nga xam ne moom la gaay yi di def. Jamono ji yéen a ngi seetaan live and direct Gambian Talents TV. Góor ji di waa ji nga xam ne moo nekk di def liggéey bu rafet bi mooy Pa Njie Girigara. Moom nag mu ngi nii, yéen a gis tent yi, bagage yi tent yi nga xam ne moom la nit yi di war a toog su nekkee si treatment center si, su leen waree faj, naka leen leen a fajee, su ko defee kenn du gis kan mooy kan. Kan nag, Pa, dafa am loo bëgg a wax?
Waaw, li ma la bëgg a woon mooy bii mooy second tent bi, waaye dafa utee ak bii. Gis nga side wall si gars yi di def noonu, ñi nga jos interview. Bii mooy nekk side wall it second tent bi. Ok, ba pare dafa am glass, glass and side walls. Boobu ñu ngi ko fix from as of there dem down. Boobu na nekk 20 meters. So incha Allah buñ paree bii rek, boobu la ñoo attaque. Waaw, loolu rek laa ci bëggoon a yokk.
Fii dafa mel ni ñu ñoo test na den am COVID-19, ñoom leen fa indi na ñu.
Moo health rek ñoo la ko mun a tontul. Waaw, ñun dañ leen di defaral infrastructure bi rek, deliver leen ko. Ñoom ñooy xam naka la ñoo defee ak seen patients yi.
So tey suñ bi COVID-19 génn fii si biir dëkk bi, nooy feel, nga nekk part of the people?
Already bad, parce que every day man dama bari mbokka, am naa mbokka Sénégal, am naa mbokka Mali, te every day maa ngi dégga ay bad news. Démba ci guddi rek moo ci mujjee, suma xariti jabar benn bakkan moo gaañu démba. So maa ngi bàyyi suma jabar all the time, mu ngi noonu di jooy, waaye man taluma ko, parce que ñun xeex bi moo ñu gënal, xeex bi moo ñu ëppal solo. Maanaam xeex ko, defar lu ñoo defar, ndax Ministry of Health, docteur yi, nurses yi, health workers yi ak yooyu mun a attaque affaire bi ni mu waree. Waaw, ñu mun cee génn teel. Waaw, loolu moo fi indi tey.
Gambia and Corona la ñu wax, gis ngeen ko, li nga xam ne moo nekk container yi nga xam ne foofu la dente bagaasam fii si biir Independence Stadium bi. Mu ngi noonu, moom Pa Njie foofu la koy génnee, di ko liggéeyal askan bi. Kan nag askan bi, Gambia suñu Gambia, képp koo xam ne Yàlla may na la ab tuut, war ngaa jóg nga jàppale dëkk bi, su ko defee feebar bi mun a génn si Gambia, mun a génn si fu ne. Dañoo def nii rek, ñu dem si yeneen góor yi nga xam ne gis nañ leen fële ne le rek, waxtaan ak gaay yi.
Sir, how are you?
I'm fine, thank you.
What's your name, please?
Reynold Carroll.
Today we found you here at the Independence Stadium. What are you doing here?
Well, I'm working with Mr. Njai. As he explained to you, we've been working together, so he let me know that he was putting this up, and I've just come to support him.
Which is a great move. I believe every Gambian should support such things in order to fight the COVID-19. But so many people don't believe in the virus. Do you believe in it?
I do so a lot, because I think the evidence is clearly there to show that it exists. Even if we have not seen it here, it has definitely shown its mark in other countries in the world.
Well, what do you think can be done in order to fight the virus?
To?
In order to fight the virus, what do you think can be done?
Well, a lot needs to be done. As I say, prevention is better than cure. So really, we have to take steps and a lot of precautions to prevent people from catching the virus, because that's a lot easier than having to treat people who are already infected with the virus.
So many people in the Gambia don't believe in the virus simply because they do hear some people getting recover, and then it is widely known that there is no cure for the virus. So to them, they don't believe it. It doesn't exist. So what advice do you have for them?
Well, no, it's difficult for me to advise somebody who doesn't believe, because maybe they want to see evidence that is relevant to them. So what kind of evidence they want to see, I have no idea. I have seen enough evidence to know that it's real, because it would be disastrous for them to wait and see evidence that's going to be very hard on everybody.
What message do you have for the government?
That's a difficult one. I guess to keep on doing the best they can, because it's difficult times for any government, you know, and especially governments like us that are limited in resources. You know, we just have to do the best. They just have to try and do the best that they can.
Thank you.
Okay.
Comme nuñ ko déggee rek, nu mu ko waxee, wax na fi wax yoo xam ne ni am na solo trop. Ñi nga xamante ne ni they don't believe in the virus, I think it's high time pour ñu believe, pour ñu take measures, pour ñu make sure that everything is going accordingly in order to prevent ourselves from the virus. World Health Organization place neen seen precautionary measures pour individuals yi ni war a mun a adhere to it, and I believe each and every one of us war nañoo try our level best pour make sure ne all the precautionary measures are well followed, and then ñu def suñ kéemtalaay kàttan pour xool naka la ñoo mën a fight out ba coronavirus bi génn si suñ biir fii nii, ndaxte everyday nit ñaa ngi am virus bi, everyday nit ñaa ngi dee. Yow mii ndaw su la affectutee, mun naa affect ki nga xam ne ni yaa ngi dëkk ak moom te mu màgget and stuff. Waaye ba tey rek dinañ dem si biir interview ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk di def liggéey bi fii nii tey. Foog naa ne Fatou Samba, li mel nii din ko waroon a njëkkee. Suñ ko njëkkee woon moo gën ñu xaar ba affaire si di gën a law ñu soog koo mujjee.
Waaw Aida, I think it's high time ñiti génna xam ne ñu ne benn loxo du takka siir, benn loxo du takka li nga xam ne nag moo nekk ñit saa su ne. Nit ki looy defati rek am na ku la ko daaxa. Soo leen ootee ngeen waxtaan, su ko defee ngeen ñëw together, di ngeen mën a liggéey li ngeen soxla ba mu baax. Saa su ne noonu rek la moo demee all the time. Kon nag di nga gis ne kenn su jógee mu laal fii, kële laal fële. Nguur bi, man wax naa ko, nguuri Gambie dañ war a jóg oo dëkk bi, wax leen képp koo xam ne Yàlla may na la, képp koo xam ne am nga ab tuut, jógal nga wan ñu ne yow lii nga am. Du ñàkk am na koo xam ne mu ngi am taabul si kiram, soxlut ko, mu indi leen ko. Kon nag Aida, dañoo def nii rek ñu doxantu dem waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk di liggéey.
Loolu am na solo trop, Fatou Samba. Tey li nga wax noonu lu am solo la. Sotti si def si la. Coronavirus bi doo ko mën a bàyyee benn nit pour muy def liggéey bi wala muy xeex xeex bi. Foog nga jàppalante rek, ngeen bokk loxo, su ko defee ngeen mën a xeex virus bi. Doo mën a toog nga am lu ne gaañ ñi, am alal bi ne gaañ ñi. Neen fàttaliku ne alal bi dañuy dem bàyyi ko fi. Soo ku ko si Yàlla dénk, war ngaa try sa kéemtalaay kàttan pour jàppale doomi aadama yi. Am na si solo torop.
Aida, wax naa ne wax nguur ne defuloo lii aayut. Na président Adama Barrow xam ne dëkk bi nekkul moom kenn moo ko moom, moom ak nit yaa ko moom. Tey Pa Njie Girigara su jógee ne moom dafa jóg def lii, nañ ko jox atmosphère bi, nañ ko ko jox saa su ne, moom mu xam ne moom moo war a liggéey nu ni mel. Bu nu wax ne kii daal GDC la nekka, mbete APRC la nekka, mbete beneen parti la nekka, mbete UDP la nekka, na gaay yi jóg wax képp koo xam ne am na ab tuut, jógal ñu jàppalante. Ba pare président bi na jóg mu adresse dëkk bi. Gis nga, wax dafa baax. Aida, ñu ne kuñ miin sa kaddu yëpp la, waaye tey jamono ji nekkul kaddu yëpp, jamono ji kaddu assurance la, jamono ji kaddu la ku wax ñiti ne fu mu nekk nii lii ngeen soxla si dëkk bi, lii moo am, lii moo amut. Wax ñiti loo amut nekkut wane sa weakness.
Fatou Samba, foofu you make a very important point. Communication is very important. Man yenn saa yi su ma dee déglu nit ñi ñi dee call di contribute si certain programs, at this stage fu ñu toll nii, ñu bëri si Gambia bi den confused. They don't know what to do. Xamuñ lan la ñoo def next, xamuñ ban step la ñoo take up next. I think as a leader, to have a very good communication skill is very important, nga communicate ak ñi nga xamante ne nii yow ñooñ ngay lead. Te tamit soo ko xoolee, coronavirus bi nekk na loo xamante ne nii foog naa Yàlla daf ko teg suñ kaw pour jàngal ñu. Parce que mention nga fi lu important ne amul ne kii APRC la bokka, kii GDC o, kii parti bi o, kii parti bale ne le. Coronavirus seetut parti leader, seetut ku nekkul parti leader, seetut ku am, seetut ku ñàkka. Ñëpp lay laal, bàyyit kenn, bàyyit xale, bàyyit mag. So I think, yeah, Fatou, comme ni ma ko waxee rek, so I think nit ñi war nañ see bàyyi xel bu baax a baax a baax, ñu jàngat si te xam ne corona amul xarit, amul mbokk, amul doomi ndey, amul doomi baay. So nit ñi am alal ñëpp den war a jóg, bokka loxo, bokka doole, xeex jàngoro bi. Waaye soo jëlee sa alal tëdda si, toog si kawam, corona bi ñaanalu ma ko kenn, waaye comme fi daal, su fekkee ne yow sa immune system bi is not strong, that means ne yow doo mën a recover.
Aida, can you imagine, somebody laa doon seet post am on Facebook, mu ne coronavirus bi, it's good ne si State House bi la njëkkee. Su fa njëkkee wutoon, ndikoon government duñ ko doon hold serious. And there is an element of truth in that. Soo ko seetee right now, gaa yaa ngi gën a def more steps when it comes to the COVID-19. And it is high time, lii lu yàggoon a war a am la. You know, Waaye ni ma koy waxee rek all the time, na nguur bi jóg waxtaan ak askan bi, na nguur bi jóg waa askan bi ne man de lii aw ma ko, am naa coono bi, am naa coono bële. Aida, am na ñoo xam ne ñu ngi am kër yoo xam ne kenn nekku fa, ñu ngi koo rent. Tey let's say kenn koo xam ne mu ngi bitim réew, full këram mun na koo ñëw jox ko nguur bi ne leen defee leen fi seen treatment center si, defee leen fi seen lii oo seen lële. Stadium bi ñu fi den def ay programme, ay parties, ay different programme su amee, nañ jël stadium bi indi fi ay bed, nit yi di toog di am seen bopp si wàllum faj bi ak yooyu noonu. We have a lot of place. Ana McCarthy Square? Ba pare Aida, baalal ma, it's high time government moto yi ñu jël ko jox ko security yi, ñu jox ko security yi, ku security yi ñëw ñu egg si moto yooyu noonu di dem di yóbbu nit yi nga xam ne ñoom leen dee téye si guddi. Parce que can you imagine, ñun sometimes dañ dee criticize police yi di ne seen moto yaa ngi overload. Naka nga waxee ne seen moto yaa ngi overload? Ñoom ndax jox neen leen moto? Ndax provide leen anything? Joxuñ leen dara. Ñu ngi leen bàyyi noonu rek di leen seetaan. So fu mu nekk nii government workers yu bari nekkuñ di liggéey. Nañ jël moto yi ñu delloo ko back to police yi. Nun daan def su tour amee, tour su amee, président bi suy dem tour, moto yu bari dañ ko dee jël, moto government yi di dem tour. Nañ jël moto yooyu jox ko, naka lañ ko dee waxee, liggéeykat yi ñu use ko. Loolu mooy dëgg.
Fasamba, loolu is very important. Tey soo ko xoolee nekkul si police bi rek, waaye there was time bu ñu daan dem si press briefing ministry bi, di nga gis ne even press bi pour jox leen moto yi c'est problème. Te soo ko xoolee, police yi ñu gay dee téye, I think everybody is at risk, ku am corona, ku am corona, because yow soo téyee Samba Brikama, nga téye Modou Lamin, nga téye keneen feneen, xamuloo kan moo si am virus bi. Yéen ñoom ñëpp nga boole leen, nga paak leen si benn gannaaw moto. Loolu nekk na loo xam ne nii it risque la. Ku ko am mun na koo wàlla ku ko amul, te gars yi duñ xam si gannaaw moto boobu noonu. Te police yi ñoom within themselves sax, gars yi dañ war a careful, because soo xoolee moto police yi ñoom ñëpp a si dee nekk fees fa del. I think government bi am neen ways yu bëri yi nga xamante ne nii dañ ko war a jagaraat, ñu xool naka leen koo defaat, ni ñu seegaat ko, moo gën ñu toog ñoom itamit lembalante seen loxo yi, jël limited resources jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy enforce li nga xam ne ni moom mooy law bi, jël yeneen moto yi teg leen foofu noonu, gars yi defuñ dara, liggéeyuñ dara. Loolu nekk na loo xam ne nii gars yi war nañ see bàyyi xel bu baax.
Waaw, Aida, loolu dëgg la. Aida, dëgg neexut, soo ko waxee ñu ne kii mu ngi saboté. Dëgg neexut, ñu ngi wax ne kii lu moo def du dëgg, du yoon. Saa su ne ñit yi den war a bàyyi seen xel, xam ne dëkk bi kenn moomut ko, ñun ñoo ko moom. Président bi, I think right now war na moo génna jox, naka leen de waxee loolu, workers yi, health workers yi courage, wax leen ne we are proud of you, Gambia is proud of you. Gis nañ liggéey yi ngeen a def, yi nga xam ne ñàkk ngeen ko, bugga naa ngeen wax ñu ko, ñu àgg si. Ñoom suñ ko mënutee, nañ dem dëkk yu mel ni Russia, nañ dem dëkk yu mel ni Dubai, dëkk yu mel ni India, ñu ne leen dimbale leen ñu si suñu health care sector yi. Ba pare tamit leneen moo nekk borom pharmacie yi, right now nañ génnee seen garab yi, may ko General Hospital bi, General Hospital bi faj nit yi, nit yaa ngi dee. Ba pare sam daal lu ma si dégg na naxari Aida, da nga gis koo xam ne feebar na, dem si lopitaan bi, ñu ne amul garab, amuloo nurse bu la faj, waaye tey soo deeyee ñu ne dañ ko test COVID-19. Ndax dee yëpp COVID-19 la?
Fasamba, ndax dee yëpp COVID-19 la? Loolu is a very important question. Waaye tamit donc soo ko xoolee tamit the other way round, comme most of these people nu ko gars yi dee waxee, it will be very hard for certain people pour ñu believe ko. Parce que soo ko xoolee nga xoolaat ko, ñoom seen interaction si ak nu gars yi dee defee rek moo dee tax nit ñi gars yi duñ mun a believe certain things. Soo ko xoolee Fasamba, man dama koy faral di wax, kuy aaye xobi mango doo si maye doom. Yow koo xam ne avant coronavirus bi, nit ñi suñ feebaree sax dem si lopitaan bi, mais paracétamol sax problème la. Talk less of suñ naree am virus bi nii. Healthcare system yi Gambia bi dafa nekk loo xam ne nii it's very bad, it's very poor. Lii nekkul jamono ji la si government bi war a teg jug pour xool naka la ko gars yi di jagare, waaye waroon nañ koo def avant coronavirus bi. Talk less of soo toogee yow ki nga xamante ne nii, let's say how many people ñoo daan dee si lopitaan bi balaa coronavirus because of den feebar, because of gars yi amuñ lu ay garab, because of gars yi amuñ ay matuwaay. Talk less of coronavirus bi si ñëwee, loo xam ne nii amul cure, amul ku ko faj, amul vaccine. Loolu soo amee, I mean, Gambia bi kon xaw ma fan la ñuy dem, fu ñuy dem foofu laa xamul. Moo tax fi mu toll nii nit ñaa ngee dee. Te it comme ni ko Fatou Samba waxee nii rek, it doesn't make sense pour nit dem si lopitaan bi, war a dem pour seet ne moom ban façon feebar la am, wala mu am a normal feebar bi nga xamante ne malaria la or stuff, mu dem, du am benn nurse bu ko take care of. Kooku dee, at the next minute nga ne da ngaa test disease bi. Loolu soo ko ndaree saree to the citizens, some of them dañoo wax ne ñii dañoo fontu.
At the end of the day, people dañoo wax ne ndax ñii ni gaay di dee si COVID-19 ak number yu gaay di compter, loolu la gaay di care about, o nit ñi la gaay nekk di care about. Li nekk na loo xam ne nii, I think war nañ koo bàyyi xel bu baax suñ bëggee xeex coronavirus bi, ñu ñëpp ñu bokk loxo. Waaye it foog naa ne coronavirus bi ni jàngat la si government bi pour gaay jàngat si ne health care system is very important. Xam naa without health people will die, te ñu ngi ko fee gis.
Waa Aida, dafa saat. Am na ay jamono yoo xam ne saa boo duggee social media, looy xool, ah, Aida sanse na, looy xool diw ak diw am neen problème. Waaye jamono ji saay boo duggee social media, diw dee na, suma maam dee na, suma nijaay dee na, suma tanta dee na, kilifa diine yoo xam ne amoon nañ njëriñ lool si dëkk bi, ñëpp dee neen. Aida, fu mu nekk nii, I think it is high time nguur bi génn wax, parce que ministre bi tamit liggéeyam bi dafa bari fu mu nekk si boppam bi. Dama ko di yërëm, because soo ko seetee fu mu nekk nii, wàllum li nga xam ne moo nekk garab, problème la. Aida, ba léegi tamit nga seet ko, gaa yaa ngi am problème yu bëree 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 bëri, because fan yi am na ku ma doon wax na ministre bi nekkul di bàyyi xel ñu dee jaay mask, di dee taxaw si kaw tali bi téye mask yoo xam ne ñaw rek la, ba pare di ko expose. Sometimes ku mel ni Aida Kebe, nekk benn wàcca bees boo xam ne xamul lu bari, jël mask bi sol ko ba pare, seet na em na ko ba pare, su dee emut ko mu delloo ko. Ministre bi, it is high time ñu génn every day di address nit yi. Gambia soo waxee ñu ne diw dafa naxari deret, diw mu ngi saboté nguur bi, nekkul saboté nguur. Adama Barrow, COVID-19 bi su ko xoolee as saboté, dafa fail. Na xool COVID-19 bi as lépp loo xam ne nit wax na ko ko is very important. Ba pare tamit mu jokkoo ak gars yi diaspora bi. Am not saying ñu nekk Gambia bu mu jokkoo ak gars yi, but ñu bari ñu ngi ut seen position si ku gën koo saama. Ñu bari nekku di ko advice right. Su Pa Njie Girigara mu ne ñëw joxe full container bu mel nii, full cells defar ko, ne la dama la ko jox for free of charge, fixal la ko, defar la yëpp, ba pare defaat la beneen jox la ko, keneen ak keneen mun a moo def dara. Moo tax tey ñu ñëw fii si stadium bi ku wane liggéey bi nga xam ne moom leen fi fekka. Kon Gambian si nañ jàppalante. Aida, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, ma tàggatoo.
Loolu am na solo trop, Fatou. Man lu ma am pour wax mooy, like, coronavirus bi nii dafa nekk loo xam ne ñëpp ñoo ko war a bokk xeex. Nekku ne soo si defee dara Adama Barrow nga ko defal, wala Isatou Touray nga ko defal, wala Lawyer Darboe nga ko defal, wala Halifa Sallah nga ko defal. Sa boppa nga ko defal, parce que virus bi bu ñëwee laal la, laal sa mbokk wala laal na keneen ak keneen, ñu ñëppay affected. Te yow virus bi nga xamante ne nii world superpower si sax ñoom seen bopp mënuñ koo contrôle. Toog la soof ñun ñi nga xam ne dabak ñaam bi laa see wax. World superpower si suñ ko mëntee contrôle, ñun naka la ñuy def? Ñi nga xam ne suñu health care system bi dafa foo àllub neen. Kon nag maa ngi ñaax képp ki nga xam ne ni Yàlla may na la doole nga génn jàppale nit ñi, jàppale sa bopp, jàppale Gambia bi. Ndaxte soo ko defee defar loo ko Adama Barrow, Gambia ak doomi Gambien si nga ko defar, nga sotti si sa doole, su ko defee ñu mun a xeex virus bi. Am na si solo torop. Waaye soo toogee téye sa alal, ñu fàttaliku ne alal bi lu mu bari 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 dañoo dem bàyyi ko fi. Gis neen fi ñoo xam ne borom alal yi bari neen, ana gaay yi ñu ne dee neen, ana alal bi bàyyi na ko àdduna. Li nekk na loo xam ne ni war neen koo bàyyi xel bu baax, te it ñu dox si jéego yu mat sëkk. Nguur gi tamit maa ngi leen a ñaax ñu jàngee si coronavirus te xam ne ne health care system is very important. Without health, people will die. Anamu tey nit ñaa ngee dee, coronavirus bi mënuñ koo contrôle, mu ngee gën a increase. Xamuñ naka la ñoo def, parce que yow mi wax sax mun naa am ne, mun naa am xam nga ko, am nga ko te xamuloo ko. The next minute nga ne waal ko keneen, bala ngaa realize ne am nga ko, contact nga ak so many people. Foog naa ne lii war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee ñu mën a xeex virus bi nii, nit ñi génn def si seen kéemtalaay kattan. Seet duñ ko defee. Seen mbokk, seen xarit Aida Kebe fii si Gambian Talents TV, Corona Gambia. Waaw.
Yow gëm nga ne coronavirus am na?
Gëm naa ko, Fatou Samba. Initially, at first, bu mu amee woon, let us be honest, at first bu ko gars yi doon wax corona bi, corona bi, corona bi, at first gëmuma ko woon. Waaye bu ma demee ba gis ne affaire saa ngi increase, affaire saa ngee dem, am na ku ma doon wax mu ne Gambian si duñ dee gëm fekk gisuñ. Waaye Fatou Samba, gëm naa ko, waaye fu mu starté moo tax nit ñi duñ ko mun a gëm. Man dama ko dee wax si government bi, because at first corona bi bu mu starté woon, ni nga gis Ministry of Health ñoom seen boppa su ñu organise seen press briefing si, da nga ko dee gis clair si caméra yi, how they behave, how they react. Corona dafa nekk loo xamante ne nii nit ñi waruñ koo reetaan yi, waruñ koo, da nga gis kuy joxe press briefing sax kaf ak ree di ree. Gis ne loolu noonu yëpp si caméra bi. Gis neen Africell bu gaay doon présent seen xaalis bi, vice président bi ñoom Hamat Bah, naka la gaay dugalante ak naka la gaay doon ñu man da ban laa gisee picture boobu noonu, dama wax ne ñii with this attitude, how can people believe ne corona am na? Ñu ngi mel ni ñoo xam ne dañ xiif xaalis. Foog naa ne at this time nekkul ne xaalis bi dañ war a ŋaañ ŋaañ yi, dañ war a xool naka leen war a def pour saafaral virus bi. Bu mu xewee woon at first, government bi su ko tekee woon seriously, Mu educate si nit ñi, everybody take it seriously. Tey duñ agsi fii nii, waaye ñoom seen boppa ñoo njëkkee saagan. Then, I mean, government bi su saaganee, I mean, ñeneen citizens si naka la ñoo def? As a leader, you should lead by examples. Da nga war a def nit ñi gis, waaye nga toog nekk di caaxaane things yi ba things yi raw loxo. Fi mu toll nii nag, ñun ñëpp ñu lonku.
Fu mu toll ñun ñëpp ñu lonku. Media baa ngi try when it comes to COVID-19, na nekku di try ba pare. Ma laajte la rek, sa media house lan la ñoo def si COVID-19 bi?
Media bi, they are trying their level best when it comes to the COVID-19, because soo ko xoolee, ñu ngi work very hard towards sensitizing people. Ñu ngi def certain investigations, ñu ngi def certain research pour xool, di xool naka la nit ñi war a mun a def ba nga xam ne ni am neen the right information ak naka leen war a def, because su taxutoon media bi, I mean, most of these informations nit ñi duñ ko mën a gis. And then a media house like Gambian Talents, man, I'm so proud of Gambian Talents and I am proud of being working with Gambian Talents, because soo ko xoolee, with all the efforts yu gars yi def, they're not only giving us like the PPEs only, wala pour ñu wax ne dem leen ngeen indi coverage, lu leen def baax na, parce que gis nañ fi certain media houses dañoo jël seen reporters yi put leen at risk ba pare toog di leen xoolaan. Waaye in the case of Gambian Talents, it's very different, because ñoom, more especially Mr. Diouf, dina make sure ne spend a lot of time pour educate about this coronavirus, how you need to take care of yourself, and some of the things that you need to do. So I believe all media house should do the same thing, because media house du mun a dem avant reporter bi, reporter bi tamit du mun a dem avant media house bi. So I believe it's high time pour all media houses ñu focus on seen reporters yi, because reporters yi suñu affecté with coronavirus, kan moo indi information bi? Fan ngeen a jëlee information? Nekk na loo xamante ne ni jar naa bàyyi xel bu baax.
Waaw Aida, thank you very much. Sa waxtaan neex na ma. Fu mu nekk nii dëkk bi, comme noo ko waxee, media house yi ñu nga waroon ko mun a stop ku mu tas dëkk bi, bàyyi nga jox ko interview, ku mu nga leeral lan nga fa ne moo nekk di xew, lan nga fa ne loolu leen war a def ba loolu yëpp du am. Doo leen ko def de ba dëkk bi tas, ba dëkk bi bom, nga doog a jóg ne yaa ngi wax. President Adama Barrow, finally, I am talking to you and your government. You guys are doing a great job. Loolu kenn du ko wax. Wax dëgg neex Yàlla, you guys are trying. But ñu ne fas lum daw daw yoo ko ko yar. We want to see you every day nga génn di joxe, naka la, words of advice. Dégg nga Olof, dégg nga Pël, dégg nga Soose. Comme ni nga daan demee campagne, defee loolu noonu COVID-19 bi nga campagne ko, génn di waxtaan ak nit yi si different làkka. Soo mënee jël sa moto dem ba Basse, mun a jël sa moto dem ba Busumbala, dem ba Brikama, dem ba Farafenni, sensitise ñu nekk foofu noonu tamit. Waxal leen si wàllum COVID-19 bi, advice leen, aar leen seen boppa, defal leen ko kenn ba seen boppa ngeen ko defal. Definitely dëkk bi dina dem. Di ñaax ñu bari ñu mel ni Pa Ndiaye Giri Gara ak youth si Gambie yi nga xam ne ñoom leen fi fekka ñu nekk di liggéey. Tey su gaa yi ñëwee ne ñu ngi faju si fii, ba ñu ngi ñëw ko test seen yaram, di nga gis health worker si stade wa dama nga toog te xamu ne ñii ñoo ko liggéey. Neen bàyyi xel, xam ne feebar ak yar la war a demee. Neen xam ne feebar suñu ñëwee ne fa feebar ko gaa yi rusloo. Health workers yi, we are also proud of you. Di leen wax jërëjëf. Adama Sow, thank you very much for the camera work. Gambia and Corona, Aida, progress boo xam ne nii la moo di demee. Jërëjëf.
Gambia Corona, comme nu mu ko waxee rek, tey ñu ñëwoon leen woon fii si Independence Stadium bi, indil leen lan moo fi xew tey. Dinañ leen indil yu bëree bëri bëri fii si biir dëkk bi. Dig leen dox daje ba beneen yoon.
Paa bi rek tuuti, caméraman wanal ñu Pa Ndiaye Giri Gara, ñu analyse lu ndaw. Gis ngeen ko, mu ngi nekk di wax, dina wax tey nag ba xoom oori xale yi, parce que ñu ngi gis mu ngi nekk di wax gaay di defee leen ko nii, bu leen ko defee nii. Gis neen ñu bari ñoo xam ne ñu ngi liggéey, dundee def loolu noonu, dañoo ñëw rek indi seen mbir, ñu bàyyi ko noonu, duñ wax nit ki ne ah, def leen ko nii, def leen ko nii la. Lu nit def rek baax na, nga toog nga xaar ba yëpp dem wrong, nga doog a wax nit ne déedéet, noonu leen ko defee, nekk noonu. Ay da laajte ko rek lu tax mu nekk di liggéey ak gaay yi, mënoon na moo toog si këram, nekk si biir ACM te deful dara.
Gaay, may leen ñu fii nii rek tuuti, ñëw leen fii, bàyyee ngum leen loolu, ñëw leen fii, dafa am luñ bugg a ngeen dimbale ñu.
Waaw, Pa Ndiaye, one question rek. Déedéet, parce que ñu ngi gis ne ñu bari su ñoo liggéey, dañoo santaane liggéey.
Non, yaram bi dafa tàng fu mu nekk, mënu maa wax politique, mënu maa wax dara. Bàyyi ma rek ma jeexal suma liggéey. Wax naa ba doyal.
Bàyyi leen ma rek ma jekkali suma liggéey. Kon nag Aida, gis ngeen ko, mi ne ñu bàyyi ko mu jekkali liggéey bi. Gis ngeen ko, gaa yaa ngee ñëw, mu ngi direct gaay, gaa yaa ngee liggéey. Aida.
Waaw, ba tey Fatamba, I think leaders should lead by example. Su ko defee ñiy toppa si gannaaw mu see sawar bu baax a baax. Yéen a ko gis fi mu toll nii, gars yi ñu ngi defar li nga xam ne ni moom mooy tent bi fii si Independence Stadium bi. Ba tey rek di leen waxaat Di ñaax ñi nga xam ne nii Yàlla may na leen doole gi ñu génn jàppalante seeg nit ñi, su ko defee gars yi mun a xeex jàngoro bii nii. Ba nga xam ne ni gis nañ ne génn na si dëkk bi, su ko defee rek nit ñi seen xel mun a dal. Waaye jamono ji fuñ toll ñëpp a ngi confuse, kenn xamul looy def ak looy bàyyi. Tey fii si Independence Stadium bi, dig leen dox daje ba beneen yoon. Bye bye.
Supersonic Money Transfer ñoo leen indil xéewal bu rëy a rëy jëmale ko ci Tabaski bi ñuy digmal. Léegi say mbokk ak sa ay am di jàmm mën nañ la yónnee xaalis bàyyee ko foofu ca Europe, US, Canada wala Switzerland te duñ ci fay dara. Waaw waaw, li ko waral mooy mbootaay yónneekaay xaalis bi gën a màgg ci Gambia ñoo leen ko indil. Gaaw na, wóor na, noppale na te amul benn jafe-jafe bi ci nekk. Kon nag yéen mbokk yi ak am di jàmm yi, jaratut ngeen di xalaat ci boo leen di yónnee xaalis fii ci biir réewi Gambia bàyyeekoo foofu ca Europe, US, Canada wala Switzerland ci Tabaski bi ñuy digmal. Saytu leen ñu ci Google Play Store wala Apple Store ngeen mën a am suñ app bi di Supersonic Money Transfer app, ndax ngeen mën a xéewalu ci xéewal bi ñu leen indil. Dooleelal li nga moom, Supersonic, suma Tabaski ren neex na.